Leçon numéro 41. Wasakluhoo ay maskam moom alquran xat ah de soohu dees koo sos wa nuqaat ak ay tombam siyaanatan lohoo ngir bëgg koo ñoŋal, ndax ba Yaxya wàccee moom dong alquran daa naqari woon a jàng, naqaree takk, naqaree jàpp. Lu waay mën a jàng mën a jàng, boo ñëwee yax yi jaaxal la nga waxe ko nees ko wër te waxe. Ñu ne kon nañ ci def ay tomb ak i maska ngir es koo xàmmee, ngir ñoŋal téere bi mina lëx ni ci ak yàq, ba képp koy jàng doo yàq baat yi, wax ko noo ko waru ta waxe. Loolaa ko waral faqat dong. Wakari hoo sib nañu tafriqahoo tàqale ko, def koy xaaji xaaj, ajsaa mu doon ay dogi dog, fu nepp xaaj nekk fa. Loolu dañ koo sib. Kaamil bi daal fu mu toll na lépp daje doon benn kaamil. Bu dee des di wàcce kaamil, ñu seddale ku ne jël, buñ jàngee ba mu jeexal ñu dajalewaat lépp mu doon benn kaamil. Waaye fu ne ab morso ne fa mbaa ab xaaj nekk fa, dañ koo sib. Man jaa nasabihi, ka indi yaxab mbind moomu ci ne dañ koo sib ees di ko def ay xaaji xaaj, an malikin, ma nga jóge ci imam Malik. Imam Malik doomi Anas mi nga xam ne nekkoon na imaamu jàkkay Rasulullah ja ca Madina lu tollook 10 at, moo yaxal yaxab mbind moomu ci bu leen ko def ay xaaji xaaj, fu nepp xaaj ne fa, boole leen ko def ko benn kaamil. Loolu mu wax nag daa dëppook li xawlihi ñeel waxam ja subaanoo, tudd naa selam moom sunu boroom, te mu wax ko fi matnihi ci yaxab téeréem ba di alquran. Ca la ko sunu boroom waxe ne inna alayna jam'ahu alqur'anahu, ñun yàlla nooy dajale alquran mu doon benn téere. Kon bu imam Malik ne bu leen ko defi xaaji xaaji xaaj, la mu wax dëppoo naag la sunu borom wax, mooy bu ngeen jàngee ba noppi dajalewaat leen ko mu doon benn téere, ngeen teg denc mu dib kaamil. Sëriñ Tuubaa nee na tax daaduna lim ginuy lim umoora sa tanzili mbiri téere bi yàlla wàcce ci nun muy alquran, yoxrijuna def nuy génne sax a dëhëre diirab jamono ila tawilin jëme ni ci ak guddal. Loolu ñu la ci jot a jox rek doy na sëkk nga am ci xam ak ak xàmmee ak ak ràññee ci njariñi alquran. Moo tax fal nan sarif dañuy wëlbati sunuy wax nag ila nizaami ma jëm ca noseeb woy la nga xam ne sëhër war nañ koo feeñal xunaa ci téere bii, muy yeneeni xam-xam jëm ci jaamu yàlla. Ahaana naa teyit noo ngi ñaan dimmandikoo ali ca yàlla, yàlla moomee nga xam ne sool xadar mooy boroom kattan nga, yàlla na nu dimbali ba nu eggale téere bi. Sëriñ Tuubaa nee na loolee ma leen jota joxoñ ci alquran mu dey njariñ ak i xam-xam, kafa doy na sëkk bi si fawaahidi ci njariñ ya nga xam ne joxoñ naa leen ko, muy njariñ yu doy sëkk nag ci ees man caa jàpp nag. Lil muktafi ñeel aji doylu ja. Moo tax nag léegi fal nan sarifi nan wëlbati sunuy wax, fal nan sarifil xawli nan wëlbati wax ja nag ila tasawufi jëm ci jàngale lan mooy tasawuf. Ama tasawufu Ndaal dëggi-dëggi tasawuf fa fardul ayni, farataay jëmm la. Fardu ayni mooy farataay jëmm, kenn ku nekk war na la. La daal Xazali ca imam Xazali nii la ko joxoñe. Bi dooni may ni ci lu dul genn nar noonu it laame. Arkaanu woo ay kenoom moom tasawuf, naxrifu minha xam nanu ca sabha juróom ñaar. Ba ca jëkk sumun mooy sumtan, saxoo noppi, wajooxan ak ñemeb xiif. Faaw nga lekk dara, faaw nga mos dara, waaye nag bul nekk ku bëgg lekk koo xam ne boo lekkee nelaw dong ngay dal di bëgg, boo yeewoo xiifaat lekkaat nelaw, su boobaa dootoo tal ak jaamu yàlla. Wattani ba albitha, nga boole ca nag wattandiku lépp luy bidaa. Nitu tasawuf ki yor melokaan wi yàlla gërëm addina ak àllaaxira, guddeeg bëccëg, bu wéeteeg bu wétalikoo, faaw mu wattandiku bidaa. Bidaa mooy sos lu bees boole ko ci xeeti jaamu yàlla xiin yi, na ko yàlla santaane nga dolle ci leneen lu ci bokkul, loolu mooy bidaa. Wa tawbatan, faaw nga saxoo tuub yow nitu tasawuf. Wa saharan, faaw nga saxoo nag di fokk, maanaam bu demee ba diggu guddi ñépp yi nelaw di xaran, yow nga jóg di jaamu yàlla ka jàng alquran ak a tudd yàlla. Wa husla, faw nga beru bu nit ña nekkee ca caaxaan ya di wax ak a xaxaloo ca grand place ya, nga beru yow di sàkku ngërëmal yàlla. Suma istiqaamatin, faw nga jub xocc nag, boo wéetee jub, boo wéetalikoo jub, loo nekk guddeeg bëccëg doo ragal dee fekk la ca, faaw nga mel noonu. Moom nitu tasawuf noonu lay mel. Fa nixmat amut moroom xas la joojule jikko, amut moroom. Mel na yàlla bëgg rek guddeeg bëccëg, wéet ak wéttaliku yem ca kepp. Kooku mooy suufiyu, mooy nitu tasawuf. Ñu di ko wax ci tubaab, am naw tur ci tubaab, moom la ñuy wax le soufisme. Wazaada dolli na ca jikko yu sell yooyu beneen jikko, sayxuna sunu sëriñ ba al yadali, imam yadali, dolli na ca beneen jikko mu yóbbu ko ci saamina ab juróom-ñetteel. Kon juróom-ñetti jikko la, juróom-ñetti melokaan la moom melokaanu tasawuf. Ku mel noona mel nga na nga xam ne ku na mel nitu ajjana nga. Juróom-ñetteel ba mooy taqwal ilaahi, ragal yàlla. Boo wéetee ragal yàlla, boo wéetalikoo ragal yàlla, saahiran ci lu feeñ wa baatinan ak ci lu nëbbu, nga am ak ragal yàlla. Doo wax dara lu naqari yàlla, doo jëf dara lu naqari yàlla. Fuñ la fekk guddeeg bëccëg yaa ngi jëf ak a wax lu neex yàlla. Ndeysaan. Ñetti bind yu mujj yi nag ñetti explication yu bokkul la. Yow miy jàng téere bi na nga ko déglu bu baax. Wa tajibul husletu lay waral beru ga nag, in xaafal fata, bu dee nit ku baax kooku du nitu tasawuf tey jaamab yàlla boobu, bu dee in sabata sax na fa mu dëkk fa mu ne, bu jaxasoog nit ña, nit ña dañ koy yóbbuwaale, dañ koy yóbbaale ala fasaadi diinihi, ci yàq diineem. Kon kooku na beru. Bu dee bu duggee ca nit ña ñu yóbbaale ko ba yàq diineem, kooku day beru, muy benn. Kon looloo tax mu joxoñ beru.
Aw daxaloo mbaa bu fekkente ne nit ñi dugg nañu fii fitnatin ci fitna joo xam ne xat sàqulat diis na ca ñoom lool, te moom gis na ne moom jëmi boppam ji wanaa lott na an dafiha ci fegal leen fitna jooja, su boobaa tamit mën na wéy beru. Waaye nag bu gisee ne mën na leen a fegal fitna ja, yoon mayatu ko mu beru, na jaxasoog ñoom xelle leen ba fitna ja deñ. Moo tax mu ne bu ko mënta faj na wéyal ak beroom, wa ilaa déem déet, maanaam bu dee mën na koo faj nag arumat beru ga day daal di araam ca moom. Muy ñaareelu explication. Ñetteel ba mooy waxal mbaa sax isaama intafaya, bu dee ay mbiram dàqonte naak yooyu yépp fa mu dëkk daal, yooyu yépp nag amu fa sax nag, fal afdalu la gën ca moom nag xultatuhoo mu jaxasoog nit ña li kas bi xayrin ngir sàkku yiw ca jaxasoo ga muy jaxasoo nit ña, yaxsulu yiw woow mën na caa am, ndax bu leen di ommat di leen teete ci lu neex yàlla mën na caa am ab yool am cew yiw. Loolu mooy explication yi ci mbiri tasawuf.